Barthélémy peindre na un tableau noir de la situation actuelle du pays, mais également am na ay pistes de solution yoo xamante ne dégagé na ko ngir génne Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Li muy sàkku nag mooy jox na loxo, tàllal na loxo Sénégalais yi, bu ko defee képp koo xamante ni développement wu réew mi ñor na la, nga daal di ñëw ànd ak moom ci lu ni mel. Sa gis-gis ci retour Barthélémy Dias ci langue politique, parce que quand même nag nekkoon na ci benn genre hibernation, gëj nañ koo gis depuis élection législative yi su ma juumulee, mu ñëwaat nag sóobuwaat ci langue gi ginnaaw bi mu séparé woo ak kii di ex mentoram di Khalifa Sall. Ces deux cas de façon ramassée, ndaak ban gis-gis nga ci am?
Ñu commencé ak fi nga jeexale rek, mu di le cas Barthélémy Dias. Je pense que ni nit ñi depuis très longtemps ñu ngi xaaraatam ñëwum ci langum politique bi, parce que tey Barthélémy Dias dañoo jël ci moom mairie bi, député, te mu nekkoon loo xam ne nii taxawoon na ci mairie Dakar bi, mu gën a métti les Sénégalais, ndaxte dañoo jàpp ne dañ ko foqati ci ay loxoom. Cour suprême dem na fa ba tey, Cour suprême moom statué gul, te ñoom ñi nga xam ne ànd nañoo Barthélémy Dias xamal nañ ne bu même bu Cour suprême statué ne Barth di la waat nañ la mairie bi, ñoom duñ ko jël.
Ah bon?
Donc oui, effectivement, élément Barth wax na ko. Nee na Barthélémy Dias du jëlaat mairie bi même bu Cour suprême waxee ne moom moo fa am dëgg. Ça veut dire que ne jël na en maturité et que tamit taxaw na pour samp ñëwaat ci langum politique nag. Kenn du ko def du jour au lendemain, da nga koy xalaat bu baax a baax, saytuwaat ko bu baax. Xam nga Barth tey li ko leen rek moo ko mën a freiner, mu di nam doon defee démb ak barki démb mu defaatee noonu, mais bu changé beneen lancé dugg ci, xam ne moom mi quand même dafa bëgg dara, mu di jiite réew mi, dana soppi doxalinam. Soppi doxalin nag day commencé ci li nga xam ne nii moo di communication am, mu daal di koy defar bu baax a baax. Et gis naa ne keroog lu mës a am, Barthélémy Dias en 15 minutes wax na li muy wax yépp, parole bu déraillé jógu fa, dara jógu fa, pare dem yoonam, duggaat fi nga xam ne nii moo di fa mu duggoon dem. Ñi ko topp nag bari nañu lool. Xam nga Barthélémy Dias mu di Dakar waay yi dañoo am ci moom reconnaissance. Reconnaissance bi moo di bépp rek secteur boo laal liggéey na fa. Bilan mi mandat bi mu fi def tax na tey nga bëgg ko nga bañ ko, xam nga ne ko kii kat liggéey na te liggéeykat la. Da ngay xool Mermoz Sacré-Cœur, nga xool mairie bu Dakar, nga xam ne kii liggéey la, mais nga xool surtout biir Taxawu Sénégal, coow la bëri na woon, wax ji bëri na woon, ku ci nekk yaa ngi doon xëcc sa côté. Mais mu nekk nit ko constant, nit koo xam ne ni xeexal na ñi mu àndal ñëpp, xeexal na leen, xeexal na Ousmane Sonko mii nga xam ne tey moom la, moom démb moom la àndaloon, tey ñu féewaloo, xeexal na ki nga xam ne ni moo di Khalifa Ababacar Sall di papam, daal di koy rendre hommage boo xam ne nii dootul ko fàtteeti, mu di centre dialyse bi mu fi def, yeneen ak yeneen ci mbir yoo xam ne ni moom Barthélémy Dias daal dina koy def. Loolu yëpp nag su ko defee, lenn moo des, mu di mouvement moom bi ni nga xam ne nii moo ko samp. Xam naa ni ay li mu ko tax mu samp ko moo di dem ay élection, mais surtout wutaat ay nit, defaraat basam na, defaraat basam de telle sorte que ñi ànd ak moom nekk ay nit ñu dëggu. Xam nga boo ànd ak nit ñu dëggu, maanaam sa réussite day yomb, mais su ànd ak nit ñu faux, réussir dana yomb, dana métti métti lool lool lool. Et Barth daanaka dañoo yàq image am fi nga xam ne ni moo di Sénégal, et jot na mu defaraat ko, parce que dafa ànd ak Ousmane Sonko, bàyyi ko, ñëpp ne traître la. Ñu pare foofu ne Barthélémy Dias raykatu nit la. Ñu pare foofu noonu Barthélémy Dias dafa def ay douche à 10 millions, maanaam fu nekk rek ñu ngi ko fayee gasal ay kàmb yoo xam ne nii moom moo ko mën a éviter. Bu ko éviter nag day commencer ci li nga xam ne moo di, comme toujours rek, fi nga xam ne nii bépp homme politique fa nga war a miser, mu di la communication. Et man wax dëgg fa neex Yàlla, j'aime beaucoup manière bi nga xam ne ni moom la duggaatee ci langum politique bi, calme, serein, ba pare ñëw wax li nga xam ne ni moo di yittey Sénégalais yi, delluwaat na nekk ci liggéey bi, peut-être daanaka xëcc bu dagul dikk. Et j'espère que ne li muy wut ci langum politique bi dina ko am, parce que Barth dafa jaar fu ne, def école de parti, dem PS, maanaam dafa mbapat balaa moo ñëw fi nga xam ne ni moo di ci kaw langue bu kawe bi. Et mérité na pour une première mu dégg président, je pense, te it, mais surtout ñi nga xam ne ni ñoo di les Sénégalais delloo ko njukkal bi nga xam ne ni jox nañ leen ko. Li ma ci xaw a kii rek mooy taxaw ma nga xam ne ni fa la nekkoon, baata ngi dem baat di ñëw, te mën na ko ñàkk.
Waaw, loolu rafetul.
Mën na ñàkk. Gis naa ñu dem sax ba ne képp koo xam ne ni da nga gëm Khalifa Sall nekk ab digne daanaka.
Nit ku diñ doo ànd ak Barthélémy Dias, mais nañu fàttali ne Khalifa daan nañ ko fi jàpp, moom mu taxaw ba fan ñu yóbbuwaale ko.
Très loyal.
Voilà, moom tey booy xool sax demam, Khalifa Sall mi bokk na ci li tax ay digganteem ak Ousmane Sonko baaxatul, ndaxte daf ko xam ne carrément moom mooy sama candidat. Et loolu yëpp su amee, moom waraat na, war nañ ko rendre li nga xam ne nii moo di monnaie de sa pièce. Buñ ko rendre loolu nag, nañ ko maandu ci li nga xam ne nii moo di ay mbiram.
nañu
Dégg na ay cadre taxaw yoo xam ne ni ne nañ mouvement bi du dem fenn, nañ ko ñaanal moo gën, parce que booy xool entre Barthélémy Dias, Khalifa Sall, mais ki gën a jege mort politique, mais sans appel, c'est Khalifa Ababacar Sall. Pour le cas de Adama Fall, man wax dëgg fa neex Yàlla, je pense que c'est totalement ridicule mu di 70 000 francs yoo xam ne nii dañ siy jàpp nit. Bon, après gis naa ci journaux bi, maa ngi koy soog a gisaat nii ne Adama Fall dafa daal di demander clémence. Su ma doon moom, du ko demander parce qu'il n'a rien fait de grave. Moo di nit daf ko envoyé 70 000 francs, juum. Ba mu juumee, mu bind ko message, mu ne ko maa ngi kii nii.
Plateau.
Maa ngi plateau. Mais man aussi dama naan Adama Fall, yaa ngi plateau, bind na la message, c'est 70 000 francs, mais envoyé ko ko kut ko kut.
Automatiquement.
Maanaam gis nga, buñ lay rëbb, doo gaaw a feeñ. Maanaam yow ñu lay si tam dëm ngay siñoo ya yaxu liir. Maanaam nekk na loo xam ne ni nit mën na ko daanaka lii bu baax a baax, éviter bu baax a baax. Dafa juum, bind na la message boobu, sa téléphone fa fayul, mais delloowaat ko li nga xam ne nii moo di xaalisam. Mais man ku nekk rek da nga ciy am quand même daanaka njort bu rafet que ne soit gisul message bi nga xam ne nii moom la ko bindaat ne ko dama juum, maa ngi plateau yooyu noonu jarutoon. En tout cas li ma ci xam mooy en mbir mi ba mu demee porté ji plainte, ba ñu woowee Adama Fall, jotuñu ko, ba ñu ko jëlee këram, mënoon nañ ko régler à l'amiable.
Vraiment.
Jarutoon muy fanaan foofu nga xam ne nii moo di ca kaso ba. Mu ne déedéet, waaye ñu ne mandat de dépôt. Man c'est la première fois may dégg 70 000 mandat de dépôt.
Ah, man de damaa
Donte ne gis nit naa nit ñi di koy tëkkale, gis nit sàcc na fi Ginaar, ñu jàpp ko.
ginaar.
Mais xam nga am na yoo xam ne nii wax dëgg fa neex Yàlla, am nit daf ko war di moytu. Moi je parlerai pas ci Mouhamed Touré moom parce que je ne le connais pas. Mouhamed Touré, je ne le connais pas. Bu nekkutoon Adama Fall mi, kenn du xam turam. Mais en tout cas nit loo war a looy def lu ne, da ngay xalaat la réputation.
Oui.
La réputation si boppam, l'image. Dafa nekk koo xam ne nii waxoon naa ko fan yee ba mu fi amee problème, ñu convoqué ko. Am na ba am na audimat bu koy déglu ba pare. Audimat boobu noonu bul may ñeneen ñi nga xam ne nii ñoom duñ la déglu, ñu gën a am lu ñu métitalee, lu ñu xoññañalee ñi nga xam ne nii ñoo la bëgg. Mais man pour 70 000 francs, mais tey am na ku ma wone ma Adama Fall 70 000 francs moo tax ñu jàpp ko. C'est un ami boo xam ne ni man ak moom am nañ ko en commun, mu gérer fondation am. Mu ne ma nee na nañ ko wutal numéro xale bu góor bi, mu jox xale bu góor bi 200 000 ba won ko ne ko Adama Fall soxlawul 70 000 am. Et wax dëgg fa neex Yàlla, j'espère juste que dinañ am numéro nit ki et comme ça ñu, ndaxte le 2 yàggul, ah, gannaawaati suba la. Mais j'espère que gannaawaati suba duñ ko fa téye. Buñ ko fa téye pour 70 000 nag, bu yeboo ku jotati 1000 francs xam ne sentif.
Waaw, en tout cas kii de wute naa ki sama yaay juumoon yónnee ko 20 000 francs yi, mu récupéré ko. Sama yaay woo ko, mu ne ko jar na ceeb ak dëwlin. Sama yaay loolu jooy na ko une semaine. 20 000 francs yooyu coûté na ma cher, ndax chaque jour mu ne ma dañ maa arnaqué 20 000 francs, laaj ma xaalis. Alors Adouche, ñu ngi koy ñaanal suñu borom génne ko ci jafe-jafe yooyu mu nekk. Vraiment li nga wax rek, image moom dafa am solo. Quand on perd sa réputation, on perd tout. On peut perdre sa santé et la recouvrer, on peut perdre beaucoup d'argent et la recouvrer, mais quand on perd sa réputation, on perd tout. Quoi qu'il en soit, Adouche, ñun ci baax lu baax rek lañ la xamal, ci lu baax lañ la xamal, ci générosité lañ la xamee ak également.